Asalaamaaleykum viewers yi, maa ngi leen di nuyu, di leen santa, di leen won ne seen xarit la, seen doomu ndey di Salima Kaba, jógee Eco TV International. Tey nag dañ fas yéene doxantu ji ñëw Manjai si Big Time Creation. So dañooy dugg si biir, ma won leen lu ñu gaay amal. Bro, na nga def?
Yeah, maa ngi cool moom.
Noo tudda?
Mohamed Bari.
Ah, Mohamed, mun nga ñoo wax kan mooy Mohamed ak foo jógee?
Yeah, man la Mohamed Bari, known as Maha BTC. Yeah, maa ngi jógee am Wellingara Basi Obbe, waaye maa ngi stay Yuna, and then suma place mooy Manjai fii nii.
Ah, ok, that's good. Lan moo la inspired pour nga dugga si fashion industry bi, nga nekk ñawkat ba nekk designer di ñaw different styles?
Ok, rafetlu naa si la laajte boobu noonu. Ok, then man dama nekkoon koo xam ne comme suma time school sax, comme dama like design nii, comme design, and then dama nekkoon koo xam ne dama like fashion tamit, nga solu, gis nga. So after loolu moom ma inspire si lii ba nga xam ne waaw, toog na xool naa lii war naa si duga daal. So si laa si jéem a lii ne ma ne bàyyi ma try, ma jéem a si duga daal. Loolu moom ma dugal si ñëw bi daal.
Ah, ok, so naka nga gisee fashion industry bu nekk Gambia? Like Gambian si ñu bari ñu ngi invest into designing, nga compare ko ak yu nekk outside Gambia, ban differences nga si gis?
Ok, man lu ma si gis mooy ñun fii suñ fashion industry, mun naa la fashion industry o mun naa la amoon fashion industry sax, gis nga. Waaye da ngaa gis comme ñu ngi try ndànk na ñun designer si, xam nga, ñu ngi try pour form loolu fashion industry. Waaye da ngaa gis fii suñu industry bi dafa jafe trop, dafa hard, parce que lu tax ñun ndoroon ak gars yi comme outside gars yi seen industry, ñun fii comme ñu nekk fii nii ñoo ñu jër lii nii nangu ta jàppale daal, support fashion bi daal, yeah.
So lan nga gis loo xam ne dañ ko war a change si fashion industry bi, nga xam ne dina mën a dem si kanam a kanam ba mu passé stage bu mu nekk nii?
Ok, man lu ma si gis rek mooy comme dëkk bi gaa jàppale ñu daal ak ñu fi nekk ñoo ñu war a support, parce que da ngaa gis right now mun naa la fashion designer si ñu ngi over try loo xam ne comme wane loo xam ne comme mun nañ wax ne comme jaru nga soxla dara si biti daal. So lu nekk mun nga koo soxla fii nii, xam nga, mun nga koo am fii nii. Waaye da ngaa gis still now ñu ngi lack of support bi. Waaw, da ngaa gis koo xam ne mu ngi am fi dara, nga war a ñëw sax ñu laa ko liggéeyal, yow da ngaa dem feneen, xam nga, nga uti comme marché ready made yi nii nga jënd ko. Den da nga balaa loolu sax da ngaa fekk ne ñun la ko mun a liggéeyal sax nga am ko noo ko buggee. Waaw, so man loolu rek laa mun a wax na pour gaa mën a ñu jàppale daal. Dëkk bi rek moo ñu mun a jàppale ak ñu fi nekk support ñu daal, da ngaa gis dañu mun a am loo xam ne waaw.
Léegi si sa business bi, naka nga contribute to the development of the country, comme dëkk bi nu moo développé, ndax yaa ngi employ youth si di leen jàppale?
Yeah, dëgg maa ngi employ youth si, yeah, parce que mun naa la depuis ma xam suma boppa am place bi taxaw very rare, comme nit ñëw fi mu naan comme dafa soxla, moom dafa like man lu ma def, and then mu ñëw mu naan dafa soxla pour jaar fi na, ma naan ko déedéet, noo munta mel fo ma jël la daal, ma xam ne waa mbaa yow ku pare nga oo parewuloo. Su ma gisee ne ku pare nga, ma ànda yow. Su ma gisee ne parewuloo, waaw, ma mun a la, xam nga, saak out daal. Waaye first of all dama laa jël ba ma xam ne pare nga, waaw, parce que bëgg naa jàppale ndaw bu nekk comme man lu ma nekk di jàppale suma boppa daal. Ok, yeah, dëgg, waaye da ngaa gis ñun moom gëm nañ loo xam ne comme si façon bi daal, lu góor def si rek jigéen mun na si def. Mais mun naa laa kii rek nga fi gis, waaye ñu ngi amee ko ëpp kii nii, keneen mu fa, ñoom ñaar ñoo fi mun a nekk. So man gëm naa ne comme ñun góor yi lu mun a def si façon bi rek, jigéen ñi mun nañ koo def. Loolu moo tax man tam comme may jàppale jigéen ñi, ku ñëw rek ma naan la waaw, ma jàppale la daal.
Léegi ban impact nga am or making to the young generation ñoo xam ne dañ bugg a join si fashion industry bi?
Ok, one thing laa leen mun a wax rek, comme industry bi right now, fashion industry bi right now mu ngi mun a hard, waaye da ngaa gis dara eggu, dara ñëw rek mu yomba. Waaye da ngaa gis comme ku si jàpp rek, jàpp si bu baax te bañ a bàyyi, jéem a si xuus rek, benn bés dana baax. Parce que fu mu nekk nii soo xoolee comme fashion bi fu mu nekkoon Gambia ak léegi fu mu nekk dafa xaw a utee tuuti. Tàngoor léegi comme nit yaa ñu uyi tuuti daal. Yeah, so loolu laa si mën a wax, ku si jàpp rek, jàpp ba mu dëgg, incha Allah yëpp dina baax.
Waaw, loo am pour wax sa counterpart si, like sa fellow designers yi ñoo xam ne ñu ngi def the same business ak yow, loo am pour wax ñooñu?
Ok, ñooñu, comme Ñu nekk benn rek, loolu laa si mën a wax, ñu nekk benn la, parce que kale mu ngi fële, kale mu ngi fële di xuus, comme dafa hard pour ñun lu mu bugg a asi fii nii pour mu taxaw, fashion industry bu mu bugg a taxawal fii pour mu taxaw, kale xuus fële, kale xuus fële, dafa métti to. So waaye da ngaa gis ñun fashion designer suñ nekkee benn, jàppalante, dañu mën a teg loo xam ne comme mooy gën a yomba daan pour mun a jàppa daal ak lu mu bëgg mu mun a am daal. Waaw, man loolu laa si gis, su nekkee benn rek dañu am loo xam ne loolu lañ bëgg a Gambia fii si fashion bi.
So ban advice nga am or words of wisdom yoo bëgg a wax ndaw yi ñoo xam ne bëgg nañoo invest in designing, so ñu ragal, so yan kàddu nga amal gaay?
Ok, man comme lu ma wax gaay bariwul daal, mooy comme métti na trop daal, métti na trop, yeah. So waaye dara xëyu rek mu yomba daal, dara xëyu mu yomba. Soo ko si jàppa rek, jàppa ba mu baax, incha Allah yëpp dana baax, parce que fu nga ko seetlu, incha Allah léegi tey mu agsi fashion industry Gambia bi, léegi tey mu agsi foo xam ne foofu lañ ko seetlu, parce que fu mu nekk nii ana coono bu bari romb na, fu mu nekk nii lu des bariwul daal. Man loolu laa si gis daal, man suma seet.
Waaw, question bi woon dama la ko fàttee laaj, waaye xama laaj la, xam nga doo jékki-jékki rek nga ñëw nekk fashion designer ba ubbi atelier yu mag, foog nga am jaar-jaar. So yan jaar-jaar nga jaar ba nga àgga foo àgga tey?
Ok, maa ngi rafetlu si laajte boobu bu baax. Soo gisee tey maa ngi toog fi, jaar-jaar bi métti na, méttiwul daal laa la mun a wax, parce que su ma soxla wala moo tax ma toog fi, mun naa la wax méttiwut, métti na, méttiwut. Waaw, suma jaar-jaar métti na, parce que bu ma dugg a métier sax, mun naa la wax suma papa yëgut ko, suma yaay yëgut ko. And then ñoom, man si schooling laa nekka. So man loolu rek la ma xamee woon. Da ngaa gis ne comme lu ma jot a wax rek, man dama like woon affaire design ak fashion nit ñi. So dama jékki-jékki rek bàyyi school dugga si, mu haadoon trop si man, parce que amoon kenn ku ma jàppal su dul suma boss. Naa suma boss rek laa amoon. Jaar naa si ñaari boss, waaye su ma waxee tey fu ma toog nii, comme lu ma nekk di def si fashion industry, su ma la waxee comme ñaata at laa si jànga sax, doo ma weddi, parce que mun naa la wax comme 3 years laa si jànga daal. So dama gisoon ne dama soxla, dama joxe yëpp pour ma am ko. Si biir 3 years bi dama joxe yëpp pour ma am ko, moo tax tey ma toog fii nii. Metti woon na trop, waaye sant Yàlla, tey moom sant Yàlla bu baax.
Ndax da ngeen di am contract ak artistes yi wala yeneen celebrities yi ñoo xam ne nekkuñ artiste? Parce que dama dee gis artistes yu bari dañ dee am seen own fashion designer ñoo xam ne ñoo leen dee ñawal luñ dee sol saa yu ñoo génnee woy o saa yu ñoo def seen programme.
Yeah, ok, comme artistes yi wala celebrity o ñu fa nekk already, waaw, dañ dee mun a am ak gaay contract, yeah, daf dee depend. Sometimes dañ dee mun a am ak gaay contract boo xam ne comme benn show la, sometimes EP, sometimes mun naa la wax album. Jaar nañ fu bëri nag, waaye sant Yàlla tamit bu baax. So da ngaa gis right now ñu ngi work on yoo xam ne project, ñu ngi amee project yoo xam ne comme maybe mun naa la wax next year dafa nekk loo xam ne comme yaakaar nañ ko dafa nekk lu big daal, incha Allah. Parce que right ñu ngi amee contract boo xam ne mooy DG Smith, Mohamed Sissoko, ñu ngi am moom contract. QTV, moom mu ngi fa amee benn show boo xam ne moom la nekk di def. Kooku ñu ngi am moom contract, 6 month contract daal, boo xam ne ñu ñoo ko war a solal. And then da ngaa gis ñu ngi amee yeneen uprising artists yoo xam ne tamit ñu ngi tudd Real Hustler, PDP and P-Boy, ñu ngi am ak ay contract boo xam ne comme EP contract la. Den da ngaa gis ñu fa am six songs yoo xam ne waaw, comme 12 outfit leen fa am, loo xam ne comme bugga ne loo xam ne su génnee daal nit yi dañ ko ràññee si gars yi tamit. And then ñu ngi am suñu own contract boo xam ne comme maybe ñu na TP, mun naa la ñu na TP ñu ngi ko am, kooku mun naa la promoter la. Den ñu ngi am moom deal boo xam ne comme jàppale ma si promotion bu baax, incha Allah. Comme right now expect yooyu noonu next year dafa nekk loo xam ne dafa big si ñun, loo xam ne waaw mooy loolu. And then maa ngi wax ne comme yéen xam ngeen naka la, comme BTC mu ngi ñëw daal, incha Allah. Next year da ngeen di gis loo xam ne lu bari loo xam ne dafa change, parce que bëgg nañ mingle ak fashion industry bi ak music industry bi, bëgg nañ koo def benn daal. So ok, loolu laa la si mën a wax daal.
Yan jafe-jafe nga dee am si sa biir lii bi, atelier bi? Parce que yenn saa yi dang dee mun a am client yoo xam ne dañ agressif, wala sometimes nga war a ñawal nit mu yaakaar ne ñaw bi dafa pare, du pare. Ndax doo leen dee am jafe-jafe yooyu ak seen client?
Waaw, ok, comme daal yooyu noonu dañ ko dee mën a am daal, waaye xam nga liggéeykat kuy liggéey mooy juum daal. Am na yoo xam ne tam comme ndogali Yàlla tam, jaam bi mënu si dara, waaye dafa am client yoo xam ne tam comme ñoo xam ne da nga xam ne client yi moom dëgga dëgga comme Sa client leen, waaye mooy loolu daal, understand daf si dee mën a lii nii, parce que da ngaa gis sometimes nga ñëw fii nii, nga war a ñëwal nit, nga am loo xam ne comme ndogali Yàlla boo xam ne comme doo ko mën a pare ñëwam bi daal. So dafa des si yow noo ko comme sa client yi noo nekkee ak gars yi rek. Waaye sant Yàlla, ñun fii moom sant Yàlla bu bari, dañ dee am yeneen jafe-jafe yoo xam ne mooy loolu, waaye comme ñun fii mainly suñu client yi am na kàddu yoo xam ne suñu waxalee gars yi dañu dee mën a understand bu baax bu baax moom. Loolu tam maa ngi ko rafetlu si suñu client yi bu baax.
Baax na Mohamed, jërëjëf si say kàddu. Bro, naa def?
Jàmm rek, sis.
Noo tudda?
Man maa ngi tudda Idrissa.
Idrissa, mun nga ñëw foo jógee ak kan mooy Idrissa?
Yeah, man maa ngi jógee Jarra Wellingara ba. So man sama comme lu ma mel, man design kat la. Yeah, tailoring laa dee job, design kat la. So sama job daal comme fashion design la, loolu mooy sama job. Yeah.
So Idrissa, lan moo la inspire ba nga decide pour join fashion industry bi?
Boobu sant Yàlla, boobu sa laajte boobu interest na trop si man. Yeah. Comme dafa nekk daal lu nga xamante ne daal lu ma neexoon. Yàlla def ne tam boole ma ak sama partner, sama boy bi nii. Te moom tam loolu dafa nekk si xelam trop. Te moom tam loolu dafa critical si lu yooyu noonu. Yàlla def ne man tam like naa yooyu, dama doon jéemantu yooyu noonu. Waaye loolu tax na ba ma gën a dugg daal si affaire design tam.
Yeah. So yan jaar-jaar nga jaar wala sa partner bi tamit ak noo ko xamee? Parce que nit doo mun a xëy benn bés rek nga eew nga ne dama liggéey ak kii, foog nga am foo jaar ak borom ba pare ngeen mun a nekk benn, mun a invest seen business bi mun a dem kanam, jur ay banxaas yu bari.
Yeah. Kii sama partner la, sama mbokk la, sama blood la tam. Yeah, the same family bi la. Yeah, man bu may lifin ak moom, mu ngi doon job, mu ngi amoon place am. Man tam maa ngi doon job, maa ngi amoon sama place. Waaye Yàlla tam lu mu dogal kan kenn mënu si dara. Yàlla dafa def daal du yàgga yàgga ñun ñaari dañooy bokk benn place. So me, I very appreciate that. Appreciate naa loolu trop. Yeah.
So balaa ngeen doon mun a boole, parce que yaa ngi doon liggéey feneen, moom tam mu ngi doon liggéey feneen, yan jafe-jafe ngeen am ba balaa ngeen di mun a ubbi seen bitik bi tey ngeen aaga foo leen aaga nii?
Sa laajte boobu interest na trop, te boobu tam neex na ma pour tontu la loolu. Yeah. Jafe woon na trop, jafe woon na trop, te jaar nañ lu bari tam. Yeah. Te fu ñu jaar tam, comme xam nga doomi Adama tam jaar-jaaram, soo buggee am dara tam foog nga am say jaar-jaar yu métti. Waaw, am nañ ay jafe-jafe yu métti, waaye loolu yëpp comme jaar-jaar la. Comme gars yi luñ dee wax rek, one day yëpp dina sotti. Yeah. Jaar nañ fu bari balaa ñu doon am place sax, sonnoon nañ, ñu am yu ñu am nii yëpp, sant Yàlla léegi bu baax laa mun a wax. Yeah. Te sama partner bi moom tam jàmbaar la. Te ñu yëpp tam dañu jàpp yëpp nekk benn. Gisee lii yëpp nekk fii nii, dañ tiyante, ñu yëpp ñu nekk benn, ñu jàppalante. Kii lu mu def, kii lu muy def, yëpp benn la. Amut ay kii lii la, kii lii la, non. Soo ñëwee, moom su fi nekkut, man maa ngi fi. Man su ma fi nekkut, moom mu ngi fi. Am keneen ku koy call, man nekkuma foofu, am na ku fa nekk, daf koy direct si man, man maa fi nekk right. Wala man nekkuma fi, moom mu ngi fi, ma koy direct, am na ku fa nekk, kooku mooy boss, wax ak moom. Ñu yëpp dañu nekk fii, ñu nekk benn, jàppalante tam. Te loolu mooy doomi Adama tam. Te nit ki tam lu mu munta def, nga ko war a sante lu mu la defal lu baax. Loolu mooy nit. Te loolu sant Yàlla bu baax. Appreciate naa loolu bu baax. Te job bi tam easy wut, easy wut. Am na yeneen neex nañ demal, am na yeneen dañ naxaril demal. So yow liggéeykat bi rek, yow yaa am patience rek, nga xam nooy demee ak sa customer yi. Waaye noonu la. Dañ dee job ak tam artiste yi, job nañ ak artiste yu bari some. Te some people tam dañ dee ñëw job ak ñoom. Waaye ñeneen yi, xam nga, dañ lay dig lii ba pare, the next minute yow nga motal loo war a def, the next minute ñoom ñu war a def duñ ko def. So loolu moo dee andi kilis Kala si tuuti, waaye loolu yëpp jaar-jaar la, yeah.
Baax na Idrissa, jërëjëf. Mun nga ñëw wax kan mooy Mado?
Mado dafa nekk someone that is friendly. Anywhere you see her, she's always smiling. Xam nga, waaw, amul problème daal. I'm open person daal to anybody.
So dama gis ne ñëw naa si atelier bi, gis naa fi ay góor, gis naa fi tamit ay jigéen. So xaw ma lan nga fi dee liggéey, ndax yow tam designer nga oo ndax da nga nekk di jàng?
Waaw, dama nekk di jànga parce que loolu laa bëgg a nekk daal in the future, because bëgg naa ne mel ni comme suma gaay yi daal, suma boss yi daal, waaw.
Dama dee gis jigéen yu bari dañ dee yëg seen boppa, duñ dee bugg a join fashion industry bi. Koo wax mu jàng ñaw rek, hii man ñaw yëfi góor la. So yow lan moo la inspire ba nga decide pour nga nekk designer?
Because dama gis jigéen dafa am advantage bu bari si moom daal. So xam nga, dafa nekk li nga xam dama ko bëgg daal, moo tax it ma ñëw dugal suma boppa daal si yëfi fashion bi daal, yeah.
Yaa ngi wax ne comme dafa am advantages yu bari si jigéen, so mun nga ma see wax benn rek, at least mu inspire jigéen ñi ñu nekk di seetaan, especially ndaw yi.
Because soo seetee fashion bi daal, xam nga, jigéen yi dañ bëgg a solu daal, every day ñu ngi sanse. Xam nga, fashion bu ees bu nekk ñu ngi ko bëgg a solu daal, because fashion bi daal, soo xoolee sa jigéen yi ñoom ñoo gën a bëgg a solu daal. Yaa, loolu la.
Léegi loo am pour wax ndaw yu nekk si biti, su nekkul ndaw yi sa jigéen yoo xam ne ñu ngi bugg a ñaw, parce que ñeneen dañoo bugg a ñaw sa waaye seen duñ dee am time bi. Ñeneen ñu ngi dem liggéey, ñeneen nekk si kër bi as housewife, ñeneen duñ def dara sax waaye dañoo tayal. Soo waxee rek aw ma jot, ma ngi tayal. Soo loo am pour wax ñooñu?
Lu ma am pour wax ñooñu moom moo nekk daal, su fekkee da nga am di talent moom te nga bugga de nekk designer, mun ngaa ñëw tamit, xam nga, nga ut nga involve sa bopp si yëfi fashion bi tamit. It's a good thing daal. Waaw, maa ngi encourage ñëpp pour ñu ñëw daal. Koo xam ne bugga na te mun nga, sa xel bi tamit yaa ngi bugga yëfi fashion bi daal, kaay, maa ngi la wax nga ñëw tamit, nga ñëw join comme nu ma fi joine daal, waaw.
Baax na Mado, jërëjëf si say kàddu. Na nga def?
Maa ngi si jàmm.
Noo tudda?
Maa ngi tudda Salimata Dieng.
Salimata, lan mooy sa liggéey fii?
Man damay jàng fii ñaw.
Dama dee gis jigéen yu bari dañ dee yëg seen bopp pour jàng ñaw. So yow lan moo la inspire pour nga jàng ñaw?
Wax dëgg fa ne Yàlla, ñaw moom dafa nekk loo xam ne dama ko yàgg a bugg a fekk time boobu maa ngi jàng school tamit, yàgguma commencé ñaw bi. Booba léegi tamit wax dëgg fa ne Yàlla ñu ngi jàng fii. Depuis bu mu ñëwee tamit wax dëgg fa ne Yàlla ñu ngi try daal.
So yan kàddu nga am pour wax jigéen yu nekk si biti? Parce que ñun jigéen ñi da ngay gis ne soo xoolee jigéen yu bari dañoo dem xëy dem liggéey, waaye dinañ bugg a nekk ñawkat, duñ am jot bi. Ñeenay sax dañooy dem ba si yàgga ñu tayal, parce que dañ dee wax ne waaw, soo nekkee apprenti dañ la dee nekk di la yóoni, di la yóoni. So yow loo am pour wax si loolu, ndax doo dee face façon difficulties yooyu?
Déedéet, su nekkee man moom wax dëgg fa ne Yàlla awma problème loolu. Ku nekk tamit ak ñoo nekk xam ne tam moom nga choose tam pour liggéey ko, waaye ñaw moom dafa nekk loo xam ne dama ko yàgg a bugg a. Time boobu fekk maa ngi dem school tamit, yàgguma commencé tam. Bu ma ñëwee ñun yëpp tamit benn lañ, bu mu ñëwee ñun yëpp benn lañ. Time liggéey si jotee ñun yëpp ñoo lay liggéey, xam nga, time waxtaan si jotee tam ñun yëpp ñu toog kaf di ree tamit, wax dëgg fa ne Yàlla.
So loo am pour wax askan yi ñooy seetaan, especially jigéen yi ñoo xam ne ñu ngi bugg a nekk ñawkat ëllëg?
Di wax rek suma mbokki moromi jigéen ñi tam, ku nekk xam nga tam nga góorgóorlu loo xam ne moom nga nekk di liggéey. Wax dëgg fa ne Yàlla, ñi liggéey ñaw bi tamit wax dëgg lu xam dafa baax daal. Yenn saa yi mun nga am, xam nga tam nga nekk si biir néegu sëy, xam nga, nga dem ba mun ñaw, yaa ngi trayal sa boppa daal. Te nekkul góor tamit lépp la mun a di defaral ji xaw ma jabaram daal. Ku nekk daal nga góorgóorlu xam ne tam moom ngay liggéey. Di ñaan Yàlla tam mu jàppale ñu si ñaw bi. Wax dëgg fa neex Yàlla bëgg nañ ko trop, te ñu ngi ñaan Yàlla tam mu jàppale ñu si ñaw bi.
Baax na, jërëjëf Salimata si say kàddu. Viewers yi, ñu ngi leen di waxal ne ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñu ñu doon seetaan, di leen wax ne lii lañ leen amaloon tey, comme que dañ fas yéene woon pour ñëw seet si Big Time Creation, te lu ma sanse ni ñoo ma ko ñawal. Xaaral ma jaagar jaagar filaale.
Woon leen tuuti si sanse bi. So ku bugga lu mel nii rek, soo ñëwee Big Time Creation di nga ko am. Maa ngi leen di wax tam mun ngeen ñëw follow on Facebook, ngeen subscribe si suñu YouTube channel bi at Eco TV International. Seen xarit, seen doomu ndey di Salima Kaba. So maa ngi leen di wax dig daje bi beneen yoon.